Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphone di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lu tëgg tas at mi di tàggoo la mboolem yéen kay ñu xëyandal xëy di tàggu daanaka ak a textu at mi war a ñëw. Sud Quotidien nañu donte góorgóorlu nañu ba séeré 2021 gi, terewul at la mu metti woon lool ci réew mi, taroon loolu ci góorgóorlu yi. Lu nekk xew na fi ci justice bi, nit ñi daj nañu fi lu nekk ci inondation yi, grève yi bari woon fi lool, coono bu nekk nit ñi dund ko ci, ba ci grève bu mujj bi mu di grève transporteur yi. Walf Quotidien di ñu fàttali ne atum 2021 bi mu teroo ci la jalt jalt yi tero weeru mars ak événement yi fi woon tuuti ko noon Sénégal dund ci musiba mbàbba kumba. Ñu nar a dugg ci at mu bees moo xam ne journal bi nee nañu waa réew mi yëpp ngi xaar njiit réew mi ci ay pexe jëm ci wàllu emploi des jeunes. Lu ñeel wàllu reddition des comptes, Walf Quotidien nee nañu bari nañu ca seeni loxo tàqate ba léegi setaguñu. Le Quotidien nañu 2021 at la it moo xam ne li ñu fi dégg ci waxi viol bari na te dégguñu ko ci ñu ndaw. Yéenekaay bi jukki ci tuumay viol yi Adji Sarr teg ci kaw Ousmane Sonko ak i tuumay viol yi Fatima Dione teg ci kaw comité d'organisation bu Miss Sénégal bi. Journal bi nañu te nag du cas de viol yooyu rek ñu am ci réew mi ci 2021 gi, ndax wax nañu lu mat 100 cas viol ak 61 ci at mi, te dafa mel ne loi bi ñu mool ci réew mi muy criminaliser wàllu viol moo tiital def ko ci ñaawteef yi, ndax cas de viol yi daaw jéeg di 2020 ci la ëppoon ci réew mi, ndax ci at moomu Association des juristes sénégalaises wàññi nañu ci réew mi 300 cas viol yu manqué fukk, maanaam 290 cas de viol. Bàyyi bàyyi mars, journal Bés bi moo ko bind ci xëtamu njëkk, boole kook di ñu fàttali situation yu tar yi ñu dund ci réew mi ci ay fitna ak i manifesté, dund ko ci coronavirus bi ak ci yeneen i ñaaxo ñaaxo. Journal bi mi ngi ñuy wax it fi waa réew mi di xaar njiit réew mi ci discours à la nation bu tayam bi. Le Mandat xëy taxaw ci discours à la nation yi. Li mu ciy laaj moo di ndax discours à la nation yi am na njariñ ni 1960 ba suñ jonn yàlla tey, président de la République bu fi mas a jaar, heure bu ñu demee ba at mi jeex di nga def sa discours à la nation te doo fa wax lu dul ay programme ak i projet yoo xam ne fa nga toog di ko wax, boo jugee fa nga koy bàyyi. Ñu bàyyee ko fa te dali ci L'Observateur mi xëy di dalal at mu bees mi di 2022. L'Observateur jàpp ne 2022 at la mu nar a mag, ndax li ñu ci wékki ci yaakaar bari na. Journal bi tàmbalee ko ci sport bi ak Coupe d'Afrique bi ñuy am yaakaar suñu réew di Sénégal jël ko, rëq-rëq yi ñu war a joyandi ci secteur de la santé bi ak it pexe yi ñu war a teg ba maîtriser suñu économie réew. Turbine mel na ku naan ñu 2021 bàjjo bi fu mu xam na jëm, ndax lu nekk ci tartar ak i coono ak i fitna jéggi na dayo. At mi war a teru di 2022, Turbine mi ngi ñuy wax ne li ñu ci séntu moo di xol yu neex te féex, mbégte mu yaatu akuk leeraange. Mu gis ne njiitu réew mi Macky Sall moo war a joxaat askan wi yaakaar ngir ñu gëm ne 2022 at la muy nice, at la it muy neex. Xibaar bu xaw a neex ci la témoigné ñi loru woon ak ñu yàqale woon ci fitna jamoon ci réew mi ci weeru mars. Agent judiciaire de l'État di maître Moussa Bocar Thiam mi ngi wax ci yéenekaay bi ne donte état bu Sénégal warloowul ak ñooñee ndàmpaay, terewul mën naa am mu jàppale leen. Ki loru woon dëgg ci événement yu mars yi di Tony Ka mi ngi ci L'Observateur, mooy agent bu GIGN bi loxom bi yàqu woon ci manifesté yi. Yéenekaay bi di L'Observateur xëy na ko seeti ba wax ñu na muy dunde léegi ginnaaw loxo bi ñu ko pooseel, 2 weer ya mu def ca France ngir rééducation, ba ci na muy dunde ak njabootam jamono ji. Jamono ji kilifa yi réew mi ak li ñuy fexe mu di luyaas bi nu mu wàññeekoo ci réew mi. Vox Populi nee nañu bailleur yi yor seeni kër di ko luyelu ak agence immobilière yi leen koy luyel, ñoom ñëpp li ñu jàpp moo di ne état bi bëgg régler problème mu location bi du loolee mooy régler problème mu location bi. État bi ngistal lay def ak gis leen ma ñu ne li fekk wàññi wuñu matériel yi ñuy tabaxee, luyaas bi du mën a wàññeeku. Mbir yi ci tabax bi la. Université ba ñuy tabax ca Diamniadio di université Amadou Mokhtar Mbow, jëwrin gi ñuy dénk enseignement supérieur Cheikh Omar Anne nee nañu ci Soleil national liggéeya dina nuppi ci weeru février 2022 ba ñu daloo ko. Mu di cité universitaire bu war a am 6000 lal. Ñu laali Libération ngir wax ci jëye ji xew keroog ci Ouest Foire, mu di ndaw suñuy tuumal ne da doon jàppante ak jëkkëram baray ko. Yéenekaay bi nee nañu am na yeneen yu yéeme yu feeñ ci enquête ba. Oumar Gueye mi jabaram Fatima Fati dóor kuur mu faatu, ndekete dafa feebaroon ba tëddoon ko ay fan. Bi xulo bi tàmbalee ci guddi gi, ca la jabar ja demee ca waañ wa jël fa kuur dóor ko jëkkër ji ñaari yoon ci bopp mu faatu. Bi mu koy def, journal bi nee nañu jëkkër ja di Oumar Gueye mi ngi ko doon saraxu.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphone di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokku jàngeen jëpp, mu nekkoon xibaar yi gën na ca fës. Président Macky Sall nag tey ñu koy xaar ci ngoon ci kàddu yu mu war yëkkati, comme ni koy amalee saa yu at wi di jeex. Ñu koy xaar nag ci yu bëri, waaye nag président Macky Sall, comme ni ko amal, comme ni ko doon amalee at wu ne, du jàkkaarloo ren ji ak ñii di way taskatu xibaar yi. Coow gannaaw ba ñu daal bañee duñu suul ab néew foofu ca Pout Dagné. Ndaw ña fa yeewoon nag ci boobule gox daal pare nañu ngir daal di méngoo ak dogal bi nga xam ne kilifa ñoom ñoo ko war a jël. OTEP wàllu di ay doomu sénégalais yene foofe ca Maroc dañoo bëggoon wutale Espagne, waaye ñu ngi ci prison foofe ca Layun, te nag buñ ci gaawul ay daan yu diis moo leen fay xaar. Fekk 3 weer dinañ joxe campus social bu université Amadou Makhtar Mbow bu Diamniadio. Di ay cadre ministre bu enseignement supérieur war nag am lu toll ci 6000 lal foofee ca campus ba. Mbokk jàngeen jëf, mu nekkoon di pilote de ligne Airbus, waaye tamit ca Air Sénégal, moom moo yor projet Département opération mu koy leeral ci téléphone beeg Jo Maroon.
Tey A220 mooy avion bi ñuy gën a ràññee ci avion yi. Ay compagnie yu toll ni Air France wala Suisse wala Delta Airlines choisir nañ ko pour beesalaat seen avion yi. Avion boo xam ne nag boo ko comparé ak ay moromam année 90, mooy Airbus wala Boeing yi, avion boo xam ne dinañu permettre ñun compagnie yi koy utiliser yëpp, donc Air Sénégal, dinañu permettre ñu wàññi lu bëri seen ñi consommer ci carburant. Bu ñu ko doon misaal rek, dafa mel ni fi Air Sénégal doon dépensé lu toll 2000 ci carburant, dinañ ci wàññi 500. Lu am maanaa la, surtout boo xamee compagnie aérienne moom carburant mat na ci boo jëlee ñett, benn bi ci carburant lañ koy dépensé. Ñetti dërëm, boo ci jëlee ñetti dërëm, benn bi carburant lañ ci dépensé. Donc lu am solo la vraiment pour compagnie bi. Dinañu permettre ñu répondre réglementation bi changé point de vue environnemental yi, maanaam ci planète bi. Xam nga loolu moom ay aspects yoo xam ne mënoo ko négliger, muy jël autant d'importance que surtout ak sécurité bi nga wax sànq. Surtout li A220 lu tax mu nekk benn choix bu important, dinañu permettre dugg deuxième phase compagnie bi. Première phase bi moom la compagnie bi recevoir Airbus A330 yo ñu bi ay lignes phares comme Paris ak New York ci États-Unis. Léegi dinañu permettre deuxième phase bi ñu consolider ak yi mun a concentré wu ci aspect yi nga cité sànq, aspect sécurité boo xam ne loolu moom dès le départ benn enjeu fondamental la, mais tamit aspect satisfaction client.
8 waxtu teg na 10 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ndax ni ko Ousmane Sonko bëggee, mën naa ne maanaam ñu dal di xalaat ab monnaie complémentaire wala monnaie locale, di ab xaalis boo xam ne koy xamee ab gox. Loole ndax mën na ne, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, expert en décentralisation ak économiste bii di Adama Gueye nag jàpp ne loole du daal loo xam ne dafa war a nekk lu jóge ci maire, waaye daal loole daal dafa laaj loo xam ne daal dafa gën a xóot, di ay leeral yoo xam ne dana ko Ibrahima Diamé.
La monnaie locale ou monnaie complémentaire du concurrencer le CFA, du ko remplacer.
Moo xam monnaie locale lañ koy wax wala monnaie complémentaire wala leneen, bu ñu sukkandikoo ci Adama Gueye, doon expert consultant ci wàllu décentralisation, def loolu le ci commune wala gox-goxaan, loolu du maire wala autorité locale mën a def.
Dama xool mairie li mu mën a def ak mairie ak conseil départemental, collectivité locale li mu mën a def ak li mu mënul def. Loolu bokkul ci li collectivité locale mën a def. Collectivité locale mënul créer une monnaie.
Ci gis-gisu Ousmane Sonko mi am programme bi ni mel nag, loolu mën na am ndax ñu ngi koy def feneen.
Maintenant CFA bi ñu yoroon moom dañ koy joxe comme épargne. Loolu ñuy dajal noonu day constituer benn épargne bu solide boo xam ne mun nañ ko utiliser ci yeneen investissement yoo xam soxla nañ ko, mais avec un mécanisme de sécurisation des dépôts de ces gens-là. Loolu mooy principe bu monnaie locale. La ville de Nantes mi ngi koy def France. Aujourd'hui en France, il y a 120 communes yuy def la monnaie complémentaire. Aux États-Unis il y en a. En Angleterre, ay communes yu mel ni Bristol ak yeneen ak yeneen. Ils expérimentent la monnaie complémentaire seen biir commune. Fii ñu commencé ko BCEAO ne c'est de l'émission niñ koy waxee illégale d'écriture monétaire, xam yu demee noonu.
Expert bi jàpp ne loolu nguur moo ko mën a def wala bokk état.
Décentralisation, dañu war a xam ni mairie bi wala conseil départemental bi ci état, démembrement état la. Mënoo jël benn texte, benn affaire boo xam ni sa collectivité locale dong la mën a concerné ci Sénégal, concerné yeneen collectivité locale. Mënul, amul, mënul nekk. Jarul sax discussion tax mënul am.
Wante nag Ousmane Sonko xam ne monnaie locale boobule du ñëw pour remplacer franc CFA, même bu fekkee ne ñoom seen xeex ngir franc CFA jóge fii dañ koy wëyal.
Ña nga xam ñoom ñoo bokk ca SYNPICS, di syndicat bu boole ñi yëngu ci tasub xibaar communication fi ci Sénégal nag, section Le Quotidien National, Le Soleil ak syndicat bu boole liggéeykat yu Soleil nag, ñoom ñu ngay waajal toggaayu ñaxtu ci fan ñu dëgmal ngir daal naqarlu ni nga xam ne moom la seen njiit yore seen boot boobee, di nag def lu ko neex, di dàkk ñoo xam ne tegu ko ci benn yoon. Waaye nag moom it di Yakham Mbaye ne ñoom ñooñe di ay syndicaliste di wax nag loolee am na nañu indi ay preuve. Ñu déglu kii dina fi satu si la ci ay leeral.
Syndicaliste yi mer ba futu lañu def. Li leen metti mooy doxalinu njiitu quotidien Le Soleil di Yakham Mbaye. Loolee tax na ba ñu nar a amal ay sit-in ngir fësal seen naqar. Souleymane Diam Sy di secrétaire général bu SYNPICS section Le Soleil.
Bu mu ñëwee ba léegi mu ngi licencié ay nit. En fait dafa yaakaar suñu liste SYNPICS ak SLS, ñoom daf leen considéré ay seen noon lañ, alors que ñun ay sokkili Soleil bi moo ñu yitte. Dafa jël décision boobu pour ñu emmerder. Dafa bëggoon nag SYNPICS ak SLS mu ñu bañ a Am ay jéego na revenir ci décision yi, parce que ñu mu bëgg a affecté ci biir Sénégal, du moment bi nga xamante ni dañu affecté, ñu enclenché processus renouvellement collège des délégués, nga xaar ba une semaine, candidat ñi nga xamante ni gars yi investi na, nga bëgg leen di kii. Ñun dañ koo wax ni décision boobu dañ koy contesté. Dinañu organiser ay sitting pour mu delluwaat ci ginnaaw ci biir semaine bi. Xam naa incha Allahu taala sitting ba ñuy sànn yeneen action, mais loolu duñ ko dévoiler léegi.
Yakham Mbaye di njiitu quotidien Le Soleil mi ngi sàkku ngir ñu fësal seeni preuve.
Nee nañu am nañu ay preuve ci man. Nañ ko génne ci janloog taskatu xibaar yi ñu wax ni dañ koy amal. Bu boobaa nañ génne lépp lu ñu am, wala sax bu ñu demee ci kanamu tribunal, ndax nag man ay tuuma moom duma ko sax a foyer.
Si fàttali, liggéeykat yu quotidien Le Soleil tànn nañu ay délégué yu yees talaata gi ñu weesu.
Mu nekkoon Nafissatou Ndiaye. Abdou Diouf Junior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadji Seydou Nourou Ba.
RFM Sport. Tàggat yaram dañ koy tàmbaleek football nag ne ci tiis, ndax am na ab joueur bu Duc boo xam ne malaise la am, mu jaare fa ñàkk bakkanam.
Alioune Badara Wade lay wuyoo. Démb ci entraînement ba ci la ñàkkee bakkanam. Dafa defoon malaise, ñu yóbbu ko ci hôpital Aristide Le Dantec. Foofee kon la faatoo. Mame Thierno Ba, kenn ci njiit yu Dakar Université Club, di dikkaat ci anam yi nga xam ne moom la faatoo. Moom Alioune Badara Wade tolloon ci 28 at.
Feebarul, dara jotu ko. Hier soir, lui et moi ensemble au local du Duc Football, on a regardé ensemble les matchs de Première Ligue. D'ailleurs, même au moment où Chelsea ngi mené 1-0, équipe adverse dominée, mu ngi naan ma: "Grand frère, Chelsea mi kat ñu ngi koy dominé, soo ma dina encaissé." Chelsea di encaissé, mu ne ma: "Grand, waxoon naa la." Ma toog tuuti ne ko: "Booy, man maa ngi ñibbi quoi, parce que dama xaw a sonn, dama woon jouer match." Mu ne ma: "Grand, toog ma tegal la ci." Ma ne ko: "Non grand." Mu ne ma: "Kon à demain." Mu xëy comme tous les joueurs avec ses collègues qui logent du local du Duc. Il a pris son petit déjeuner, s'est mis en tenue d'entraînement. À la séance d'entraînement, il a assisté, échauffement et tout. Ci biir match bi ñu doon jouer, match d'entraînement bi, sur une action mu éliminé, xam nga, ñu récupérer ballon bi di dem contre attaque, il a reculé deux pas, mu toog. Bi mu toogee, après ses coéquipiers sont venus pour essayer de la secourir. Immédiatement, il a fait une malaise. Ses coéquipiers essaient de la réanimer. Après, par la suite, comme ñun terrain bi ñu entraîné, le service médical est tout prêt, nous avons alerté le service médical qui sont venus, ñu yóbbu ko au niveau district sanitaire du service médical. Par la suite, le rendre son âme. Après, ñu yóbbu ko vers l'hôpital de Dantec. Maintenant, on attend les résultats de l'autopsie pour pouvoir récupérer le corps. Maintenant, il y a d'autres dirigeants comme le président et le secrétaire général, M. Samsidine Diatta, sont en train de régler les derniers réglages pour que demain, Inch'Allah, qu'on puisse récupérer le corps.
Corps boobu ñuy récupérer moom mooy bu Badou Wade, moom lañ ko doon wooye Alioune Badara Wade. Kon faatu ci bi mu amee 28 at, nekkoon footballeur ci Dakar Université Club. Ki ngeen doon dégg Mame Thierno Bala, bokk ci dirigeant yu Duc, ki nanguy kàddoom di Asbarakan.
Di masaw lool njabootam, Abdou. Lu métti la waaye nangu nañu. Ñu woyal tàggat yaram ak gaynde yu Sénégal nag yi waajal seen wàcc di woyal seen wàccaay ñeel CAN bi.
Coupe d'Afrique des Nations, Sénégal jamono ji am na ñaari joueurs yoo xam ne ñoom ñoo wàllu si ci équipe bi, di Mame Baba Thiam ak Idrissa Gana Gueye. Démb kon bokk nañu ci entraînement bi. Looloo tax kon jamono ji ñu ngi ci 18 gaynde. Bi ñu jeexalee seen tàggatu bu démb mu ñetteel bi yoon, ci la kii di Saliou Ciss yëkkati kàddu, moom latéral gauche bu équipe nationale bu Sénégal, di wax ni ñu ngi def lépp ngir wone xarañte foofee ca Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal foofee ca Cameroun. Ñu déglu ko moom Saliou Ciss ak Cheikh Anta Diop.
Préparation bi, ni ma ko jàngatee mooy voilà, instant bi nii dugg nañ ci, ñu ngi ci préparation yi di li ñu waroon def au Rwanda, Kigali, moom lañ nekk di commencer fii nii nii. Donc ça se passe super bien. Instant bi ñu ngi ci waajtaay bi di waaj pour Cameroun. Waaw, 2 fan yi nekk na 2 fan d'entraînement yoo xam ne ñu ngi ci waajtaay bi, dugg nañ ci préparation yi. Instant bi ni du ma wax ñu ngi ci moitié bi, mais li ñu jot a def 2 fan yi dal na suñu xel quoi. Askan bi, li ñuy wax mooy ndam li. Juste li ma leen di wax rek mooy ñu continuer di jàppale seen équipe, ñaanal seen équipe, te ñu xam que ne ñoom li ñu bëggee ndam bi benn, ñun bëgg nañ ko fukk, parce que tamit yàgg na bi ñu dopp dalee daw ci ginnaaw trophée bi nga xam ne mooy Coupe d'Afrique. Yàgg nañ ci topp, di ci daw, di ci daw, di ci daw ba tey jii ñu war ci dem. Li ñu leen wax rek mooy ñu continuer supporter équipe bi, sànni ñu ñaan bu baax a baax ñu dem. Li ñu bëgg, dinañ def suñu kéemtalaay kàttan pour andi leen ndam li nga xam ne loolu la ñëpp Sénégal, ñoom ñëpp ko bëgg.
Ndam loolu ñu bëgg, faaw ñu am ko ci équipe bu mel ni Zimbabwe ba noppi, moom ñooy seen adversaire bu njëkk ci Coupe d'Afrique des Nations. Ñoom nag démb lañ yegg foofee ca Cameroun.
Fa nga xam ne fa la ñuy waajale Coupe d'Afrique des Nations bi ñu bokk ak Sénégal seen poule B boobe ak Guinée ak itam Malawi. Covid 19 bi bokk na ci li nga xam ne dina jur jiixi jaaxa ci boobu Coupe d'Afrique des Nations. Am na ñeent ci ay joueurs yu Cameroun yoo xam ne jamono ji amee nañu ci mbas mi, bokk ci ñoom Koundé Malong, Bassogog ak Efala ak itam Ngad. Ñoom nag dañ leen testé positif, ci gannaaw ga lañ leen génne ci groupe bi. Ci wetu ci waa Nigéria moom, Victor Osimhen la ñu ne moom moo am li nga xam ne moom moo di Covid 19.
Gannaaw football, ñu waxtaanee basket. Georges Niang jot na passeport am buy wane ndal moom ak passeport sénégalais la.
Mën na léegi dugg ci équipe nationale bu Sénégal ci wàllu basket, daal di leen dooleel bu baax a baax. Moom Georges Niang ab doomu Sénégal la boo xam ne mu nga juddoo foofee ca États-Unis. Moom nag mu nga juddoo ca Lawrence ci Massachusetts. Foofee la amee kon passeport bu Sénégal 30 fan ci weeru décembre, maanaam démb. Moom ailier fort la nekk foofee di basket ca Philadelphia Sixers, nekk itam koo xam ne mën na jamono ji ñëw wàllu si waa Sénégal ci seen équipe nationale bu basket ci wàllu góor ñi.
Mu ngoog, jaajëf Abdou Diouf Junior.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñu ne àdda yi dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Groupe Xalam 2 dina yéegaat ci kaw scène bi benn fan ci weeru janvier atum 2022 ca Sorano. Mu di concert boo xamante ne dina mën a tax ñu màggal seen 50 at, waaye itam ñu daal di revisiter waat seen répertoire yëpp. Dañ ciy déglu Moustapha Cissé ci micro Bintuka.
Concert bi, ça va être un concert anthologique parce que on va quand même traverser toute l'histoire de la musique du xalam. Maanaam dañuy commencer spectacle bi, lépp lépp loo xam ne histoire u xalam la, muy musique xalam wala musique u Sénégal, depuis morceaux yu njëkk yi ñu commencé ba morceaux yu mujjee yi ñu commencé yi ñu def. Donc dinañ def spectacle bu doy waar parce que y aura xalam yëpp au complet. Macha Allah, ñun ñëpp nañ fi nekk def spectacle boo xam ne bi gars yi gëj nañ ko gis daal fii Sorano. Pour nag parce que bu ñu fàtte ne anniversaire u théâtre Sorano la, 56 ans du Sorano ba pare, c'est les 50 ans du xalam. Donc événement bu rëy rëy la, événement boo xam ne ñu ngi ci woo Sénégalais yëpp parce que dinañ gis spectacle de qualité comme on a l'habitude bi ñu am habitude di ko def.
Waxtaan gi nu mu gën a yaatu ëllëg samedi, Tafa Cissé mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jegleel aada ci RFM Xalam. Ñu wutali diwaanu Linguère. Diirug 3 fan ñuy amal ñaareeli édition Jolof Urban Festival. Ki ko taxawal di rappeur bi di Big Maxu, ne woon occasion itam pour moom mu yéegaat ci kaw scène bi. Baye Assane Diaw.
Linguère xumb lool ci wàllu li ñu duppee rap ci diirub 3 fan. Artiste bi di Pape Matar Ndiaye, ñu koy woowee Big Maxu, moo ko amal.
Nekk benn festival des cultures urbaines. Donc panel yeeg yooyu noonu jot nañ ko def ba pare, ñu war a def show bi, concert bi fii si Marbat biir Linguère. Bari na ay artistes yu fi nekk, artistes locaux yi am na ñi nga xam ne invité nañ leen, am na suñu xarit yuy jógee Dakar, am na suñu xarit yu jógee Kébémer. Loolu moo ko ëmb daal, di ay artistes sénégalais yoo xam ne ñu ngi fi tey.
Mi ngi xamle ni gone yi yëngu ci wàllu rap am nañ xarañte, te it ay jumtukaay am na fii. Li ci des rek mooy gën a booloo, yokk si gëm sa bopp.
Am na ay artistes talentueux yoo xam ne ñu ngi fii, am nañ studio boo xam ne mi ngi fii, am nañ ay espace yoo xam ne mën nañ fa tëgg suñu ay affaire. Donc je vois que ne ñun suñu boole suñuy xol, boole suñuy xel, xàcceendoo, dóorandoo rek, culture bi war na mën a dox. Mais ku nekk bu dispersé dem sa yoonu bopp, après du doon avantage boo xam ne carrément avantage bu am doole lay doon quoi.
Ci diirub 3 fan, Linguère dund ay panel, conférence, ay nataal jàpp projection de film ci teewaayu ndaw yi takkoo takku.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci seen magazine Xalam.
RFM li ci yéenekaay yi.